Da nga war a daw.
Yow tam da nga ànd ak Abdou Kane li mu wax ni.
Ousmane daa wax lépp.
Dañoo war a noppi.
Moo ko dab ni yow Ousmane mooy propre opposition am. Ousmane instant bi mooy propre opposition am. Te nag opposition bi danañ leen war. Dañ demoon ci ay élection fan yi passé. Opposition bi génn ba am sax Barthélémy Dias génne leen benn tur, caricaturé ko muy Mimi. Tudd si mensonge, incapable, Manipulateur ak kii incompétent.
Manipulateur. Incompétent.
Pàccal wax leen ko benn par benn. Indi leen sax benn programme bu Sénégal, parce que programme boobu sax Barth moom da koo teg, mais programme boobu mooy programme boo xamante ni tey war naa mën a suqali réew mi, mooy programme mu pencoo. Xam nga loolaay wax ni réew kenn du ko paccoo, dañ koy pencoo. Waxtaan waxtaaj, ku nekk joxe sa xalaat. Waaye tey opposition bi, li dal Ousmane tey la ji bañ mu dal leen. Opposition bi nii tey doo ñëw ne li Ousmane defoon laay def. Parce que ku ndóobin rey sa maam, comme ni ma la waxee, boo soxla ñu da ngay daw. Ñoom tam bañ nañ ëllëg ñu vaar leen, wala di leen wax ni yéen a fi waxoon lii. Parce que tey Ousmane saa yu génnee bu waxee rek am na vaar buy ñëw. Moo tax vaar yi metti ko loolu. Fu mu toll, saa yu defee déclaration de tout naan ma wax ñu naan dañuy vaar, ma wax naan dañuy vaar te amuñu benn vaar. Si Ousmane fii ak 5 ans yëpp da ngay gis ay vaar, parce que Ousmane, ñun on parle des faits, ñun waxuluñ ko lu mu waxul. Ñun dañuy wax ba pare jëlaat li mu wax teg. Bi mu fiy wax dund bi naa ko wàññi, bi mu fiy wax soxla ma état de grâce, bi mu fiy wax 1000 milliards yi récemment, yàggul dara. Mu te moom chaque jour mu indi benn 1000 milliards. Tu nous parles de mille un compte bu am ëpp 1000 milliards, kenn gisu si dara. Loolu tu te poses à toi-même. Gis nañ benn député bu taxaw ci biir assemblée bi laaj ko ko ne ko: Ousmane, compte bi nga doon wax, ñun dañ ko soxla xam, parce que réew moo xamante ni dafa ruiné instant bi, lépp tàggatémbe, ñu nga gis compte boo xam ne ëpp na 1000 milliards, mais wax ñu Sénégalais yi ban compte la. Ba léegi Ousmane tontu wu ci. Ousmane bi ñu bi taxaw bërkaat démb taxawaat ne moom du seetaan télé, du luy journal, du dugg ci réseaux sociaux yi, moo tax xamul li Sénégalais di dund. Ça me rappelle Abdou Diouf bi taxawoon ne xamuloon ni mbuusu meew buy jar 5 am na fi. Parce que yow, un homme d'état, war nga di lire journal, di déglu kii. Yow kon tey doo dugg réseaux sociaux, fooy defee sa déclaration yooyu noonu?
Facebook.
Moo tax may la Ousmane saa yu waxee am vaar bu ko fekk si. Te nag ci biir wax yi, mais Barth bërki dem bi mu waxee juñu na dara ci Sénégalais yi, dañ ko déglu.
Parce que xam naa la. Sénégalais yi nag dinañ la xam yi yàggatul, parce que doo waxkatu dëgg, da nga tële te munoo. Waaw, ñuy fooy seen xel yi nag, nañu continuer di fooy seen xel yi, wante xiif kenn du ko lekk te yàggatul, yàggatul la. Waaw, xaw ma projet bi, xaw ma projet bi, léegi ngeen xam lan mooy projet bi. Su ngeen yeewu du ngeen gis ndekki, di ngeen xam est-ce que projet am na wala ay dëpp kees fi am.
Mu ngi noonu. Kon ñoom ñi ngi def li leen war, ñi ngi wax, mais amaana da ngay gis des fois sax ci ñoom, ci seeni wax, ñu naan boo duggee maanaam ci benn site, maanaam comme seen site yi ñoom, am na ay 10 000 personnes yu lay seetaan en direct, wala di la gis wax ni ay 15 000 personnes yu lay seetaan. Ma ñu leen man 100, non, 100 personnes, 100 nit di ma seetaan moo ma gënal 15 000 xar ak 15 000 bëy di ma seetaan. Li Mbéjee fay waxoon, benn nante ma gënal camion ngaaka. Parce que ñoom ci loolu la ñuy, ñoom ci lan la ñuy dox mooy populisme, comme ni ma ko waxee. Ci populisme, xool ni ñuy naxee gars yi naan ci ay vues, naan ci lii.
Xam nga Xam ma dëggal la, dafa am proverbe buy wax naan mille moutons dirigés par un lion vaut mieux que 1000 lions dirigés par un mouton.
Way.
Nga eggali.
Muy leer nañ. Te loolu noonu am na sax ku ko ci wax tamit ci biir assemblée bi, feeñ na ci assemblée bi. Abdou Mbow, benn intervention am faagaagal na intervention wu wala 130 députés yu toog di ko seetaan. Maanaam benn pomme moo ma gënal garabu pëftan.
Wax na dëgg de.
Benn pomme moo ma gënal garabu pëftan. Parce que 130 députés yooyu nëpp seen intervention lan la woon jour boobu noonu? Ji ñi ci bëri bu ñu duggee, ñi naan la ay sa xaftaan bu weex bi nga sol ak Ay bi nga maa ngi doog a gis DPG bi nit ñi di julli, te xamuñ ni DPG mu ngi doog a am ci bésu àjjuma.
doon tagg.
Mosuñu woon gis àjjuma DPG am fa ba gars yi di dagg julli bi pour dem julli ji jumaa. Te raison pour laquelle xoolal sax ñoom dañuy wax vaar seen bopp. Bi tàkkusaan jotee kenn daggul, dañoo continuer. Bi timis jotee kenn daggul, te pourtant jamono jooju timis premier ministre mu ngi wax. Lu tax daggu ko woon dem julli ji timis? Nañu bàyyi di fooye xelu Sénégalais yi, populisme boobu noonu. Opposition bi ci lu ñu nekkee nii dëgg la li Barth wax léegi. Sénégalais yi bu subaa la ñuy xam. Moom wax na li mu war a wax ba pare. Gis nga li ma doon wax léegi, nee naa la dafa am benn stratégie bu Barthélémy Dias indi woon ci campagne bi. Xam ban stratégie la? Barthélémy Dias ñu woon pour programme, ban programme la indi woon?
Mooy pour caricaturer ki nekk tey PM bi. Pour wax leen kan mooy nit ki.
Démystifier.
Voilà, wax leen ko de A à Z. Moo tax fu mu mësaan a dem, loolu lay wax moom, loolu lay mës a répété, di leen wax lan mooy jaar-jaaram ak lan la yéene ak lan la fas yéene def, parce que mënul. Léegi Sénégalais yi naan ko gëmuñu ko, dem jëkkati 130 députés jox leen, mais day toog seetaan leen.
Bien sûr.
Ci jamono jooju nga gis ay injustice commencé këpp ci kawam, ñuy nangu ay poste fii, di xëcc, di indi jaay doole, doole classe bi nga xamante ni ñoom ñu ngi ko doon xeex démb. Gis nga ci affaire doole classe bi ñu teg Barthélémy Dias, ñoom si boppam seen wax ñu doon wax démb waroon na encore encore ak seen jëf, te ñoom ñëpp na ci teg. Yaa ngi wax léegi, yaa ngi tudd ay société civile. Les vraies sociétés civiles ñun la.
Société civile bi tamit dañoo noppi.
Dégg nga, voilà.
Waxuñu ci.
Les vraies sociétés civiles ñun la, ñun, parce que ñun dañoo nekk di jànkonteeg li askan wi di dund tey. Gis nga fii benn xale bu jigéen, loolu lu gàtt la mais lu am solo la. Boobu jamono ji sax yi yëpp xewagul woon. Bi xale bu jigéen bi taxaw naan jamonoy Macky Sall maa gënoon contre Macky Sall, saaga naa ko ba tàyyi, mais sama kaasu café, sama kiiwu café bi, thermos café bi, su ma daan xëy day jeex, mais jamono bii nii su ma bëggee jaay ñaari kaas wala ñetti kaas day jafe. Même ñu doon jënd sax bu ñëwee dañuy leb ci 10 dërëm. Lu am solo la, lu jar a jàngat la loolu. Moo lay wan ni économiquement réew mi ndërmeelu na. Te loolu yëpp bërki démb ñi ci bëri bëri wax nañ ci. Pape Djibril Fall wax na si, Bougane wax na si, nga dégg ñuy jóg naan non, da ngeen a teel a wax. Te moom moo ne woon soxlawul état de grâce. Bi Barthélémy Dias noppee 6 mois, ñëwaat ci ay élection, wax leen lan moo waral télé gi ci nekk ci réew mi wala métitu réew mi, wax leen ko, gëmuñu ko. Ñu dem def li ñuy war a def, jël majorité jox leen. Léegi nag dañu toog di leen xaar, parce que man gis naa kenn.
Est-ce que seetaan bi tamit baax na ci réew?
Non, kaay ma wax la.
Seetaan bi.
Non, si ils s'opposent eux-mêmes. Il faut ñu toog xaar tuuti, parce que état de grâce dafa am. Moom même bu fekkee ni waxul ni soxlawuma état de grâce, état de grâce dafa am. Dafa am kenn tamit ku ma déglu, ku dëkk Baobab, koo xamante ni voisin wu Barthélémy Dias la, mu wax lu am solo, ma am lu ma ci jàngat. Mu ne moom voté wul ba contre Barthélémy Dias. Gars yi bi ñu ko laaj, dafa ne Pastef laa votel. Gars yi ne ko lu tax nga votel Pastef te yow ngay voisin wu Barth? Mu ne Barth ku baax la, mu ngi def lu bari ci gox bi. Social beeg yëpp mu ngi koy def, te man gis naa ko, jot naa ko. Waaye lu tax ma votel Pastef? Lay laay bañ ñu am. Loolu tamit lu jar a jàngat la. Mu ne dama bañ ñu am lay, dama bañ ñu bañ leen jox majorité. Léegi bu ëllëgee ñu ne non, amuñu woon majorité moo tax mënuñoo liggéey. Parce que ñoom dañoo taxaw ne kat ñoom majorité bi moo tax amuñu majorité, député yi fa nekkoon dañ leen di faagaagal, moo tax mënuñu woon liggéey. Léegi nag tey Yàlla indil leen 130 députés, ba tey la réew mi di gën a wàcc, di gën a taggatémbe. Moo tax loolu noonu dama ciy d'accord ak ñenn ñi ci bari. Li man mënu ma woon concevoir nguur gu yéeg 7 mois après nga ne non, da nga koy sanctionner ci assemblée. Man gëmoon naa ni ñoom dinañ am majorité. Léegi nag am nañ ko. Ah, seen cëggul gu yaa ngi nii nag. Ne fii nag la wax ji war a mën a am. Léegi nag sénégalais yi ñooy àtte, parce que li opposition bi waroon def, wax nañu ko ci campagne bi, def nañu ko, jëf nañu ko. Ci jamono jooju lañ doon wax naan Bougane dafa bëri wax, lu tax muy topp tànk, lu tax muy topp lii. Te Bougane li mu doon wax démb mu ngi commencé di feeñ tey. Maanaam tey njëriñ bi ñu doon def démb ñoom, campagne bi Barthélémy Dias doon def démb pour wane kan mooy nit ki, tey lay commencé fay. Bu ëllëgee Sénégal yi dinañ ne ah, Barthélémy Dias de waxoon nañu ko, wala diw de waxoon nañu ko. Léegi ñu ngi ciy commencé teg suñu bët. Maanaam waxu démb gi dina commencé di fay ëllëg. Te su boobaa nag ñooñu ñoom ñooy dem jëli ñi nga xamante ni ñoo leen war a représenté ci réew mii nii. Parce que boo amee opposition réew, da nga war di kii sa opposition, di yëkkati sa opposition. Sa opposition waroo di ko tuutil ak foo mënti nekk, secteur boo mënti nekk. Parce que tey ñi nekk ci opposition bi, Yàlla may na leen as tuut bi ñu dundee seen kër. Amaana du àdduna du neex wala kenn xamul ba Yàlla di leen tere ñu am dépense bu ñuy dundee wala seen train de vie muy ndërmeelu wala yooyu. Yàlla may na leen tey kàttan ak tawféex boo xamante ni ñu ngi ciy suturloo. Mais yow mi nga xamante ni sénégalais lambda bi nga, da nga war a yëkkati sa opposition, parce que moom moo lay waxal li lay metti. Moom bu courant bi chéré, moom moo koy yuuxu. Bu ndox mi chéré, moom moo koy yuuxu, parce que ñoom seen baat fu mu mën a yegg, yow sa baat mënu faa yegg. Kon yow da nga war a dooleel sa opposition, parce que opposition du crime. Ci réewum démocratie yépp, opposition dafa war a dox, dañ ko war a dooleel pour ñu xam lan mooy mettitu réew mi, gouvernement bi ci mën a jot. Waaye comme que gouvernement bi moom dégluwul journal, dégluwul réseaux sociaux, liiru seetaanul télé, yéen askan bi, ah, dellu leen ngeen jëli ñi ngeen xamante ni ñoo leen war a représenté, ñoo nga xamante ni ñoo leen war a waxal, ñoo leen war a teewal ci askan bi pour ñu mën a nag sauver réew mi, parce que réew mi fi mu jëm nii, ndox amu fa de.
D'accord. Pour ñu terminer rek, Abdou Kane, tey bu ñu jëlee lépp luy investissement de l'État teg ko ci loxo Ousmane Sonko, alors que am nañu ministre des finances mu di Cheikh Diba, tey lan moo war a nekk rôle?